Soxla wuñ dépasse, soxla wuñ ay 200 000. Xam lan lañ bëgg? Ñu évacuer ndox mi mu jóge fi. Population bépp loolu lañ wax. Ndox mi na fi jóge. Ñun tasaaroo nañ, am na ñoo xam depuis Magal Tuubaa ba léegi buñ dajewaatee fii lañ. Te dañ daan xëy di nuyoo, di bokkante saret, di bokkante oto, di xëyandoo, di wàccandoo. Pour l'instant kenn mënatul a gis sa morom ndax ndox mi.
État nañ ñu dimbali. Ñoom ñi ngi ci seen intérêt. Seen intérêt mooy lan? Ñu relever gouvernement bi, jël ministre bu bees de la justice teg ko fi muy jigéen pour di ko dicter defal ñu nii, defal ñu nii ngir liñ bëgg ci réew mi ñu mën koo am. Waaye ñun liñ bëgg nañ ñu ko defal. Ay xat-xat lañ nekk. Ah, ministre bi nga xamante ni tële na, mënul dara. Boobu ba léegi ñi ngi wax, mënuñoo fexe bañ jëlee ko fi wala ñu def benn moyen ci biir ndox mi. Nañ ñu ci dimbali, ndox mi jóg fi.
Mënatuñoo dem marché, mënatuñoo togg jox sunu njaboot, suñu borom kër yi mënatuñoo liggéey, sonn nan torop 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 ndox mi.
Cheikh Thioro ñun ñoo moom bu fi ñëwee tamit defaluñu dara. Sëñ Cheikh Thioro defaluñu dara. Ndax xam nga dégg Dakar ñun ñoo ko ëpp, ñoo ko njëkk am ndox, yóbbul nañ leen ay pompe.
Sëñ Mbaye Ndiaye Touba Kawsara moo jotle ay kaddu. Quartier Maam Diarra, Touba Kawsara ak Daaru Xaddim ak Daaray Fetto ñoo ñëw di soññewaat ci seen ndox mi. Ñi ngi xamal kilifa yi ne ndox mi sonal na leen, sonn nañ ci trop. Fan yi nag ñi ngi doon wax ni ndox mi dañ koy yóbbu kamb ya. Machine yi mooy yi nga xam ne moom la ñu yóbbu woon kamb ya. Comme waa kamb ya bañ nañ te canal bi soriwuñu, nañ ñu jox moyens yi, machines yi nañ ñu ko jox ak racole yi, ñu jël ko yóbbu ko fii ci canal bi nga xam ne jege na, soriwul. Waaye seetaan nañ ñu, taxawuñ ñu. Mbooloo mu bari mobilisé wu na fi, ay gone ak ay mag ak ay ndaw ak ay kilifa. Li nga xamante ni moom lañ bëgg mooy ñu jox ñu ay moyens, ndox mi mën fee jóg. Sonn nañ. Avant màggal ba tey, mën nañ ne benn fanu safar ba tey ñu ngi ci ndox mi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Kilifa yëpp génn nañ, taalibe yi génn nañ. Ndox mi sonal nañu, nañ ñu ci dimbali. Liñ ciy dolliwaat.
Lan ngeen jàpp ne ndox mi moo ko indi fii? Taw bi la wala?
Non, ndox mi taw bi ci la, mais conséquence bi nga xam ne moo ëpp doole ci liy indi ndox mi mooy ndox ma ñuy ñeccee ca biir dëkk ba mooy jaar ci biir canal yi di refoulé di ñëw fii ci biir quartier bi. Beneen yoon bi jaar biir Daaru Xaddim, muy jaar biir Kawsara di ñu sotti ndox mi. Day dem ba Daaray Fetto, dem ba ndokk. Kon ndox mi war nañ cee jël ay matukaay. Wax nañ ni demoon nañ fële indi fa ay machine. Machine yooyu ñu fa indi woon, wax nañ ni am na kilifa goo xam ne bañ na, jaru may tudd turam, pour ndox mi dem foofa, ndax ndox foo ko yóbbu te jàllale woo ko di nga fitnaal ne ña fa nekk. Nañ jël tiwo yooyu ñu jox ñu ko. Taxaw nañ ànd ak jeunesse bi mobilisé wu ngir ñu yóbbu ko ca canal ya, verser fa ndox mi, ñun ñu am jàmm.
Am ngeen ni moto pompe wala yooyu?
Dañu am nañ ay moto pompe, te am nañ yaakaar ni am na ñoo xam ne suñ duggee ci biir ci ñoom dinañ ñu jox ay moto pompe. Ay racole yu ñu jàlleele ndox mi mooy suñu jafe-jafe, waaye bu ñu joxee ay racole dinañ am ay moto pompe yoo xam ne dinañ ko lijjanti ngir yóbbu ndox mi. Da ca dolli ko waat mooy maa ngi interpellé état, nañ ñu dimbali. Ñoom ñi ngi ci seen intérêt. Seen intérêt mooy lan? Ñu relever gouvernement bi, jël ministre bu bees de la justice teg ko fi muy jigéen pour di ko dicter defal ñu nii, defal ñu nii ngir liñ bëgg ci réew mi ñu mën koo am. Waaye ñun liñ bëgg nañ ñu ko defal. Ay xat-xat lañ nekk. Ah, ministre bi nga xamante ni tële na, mënul dara. Boobu ba léegi ñi ngi wax, mënuñoo fexe bañ jëlee ko fi wala ñu def benn moyen ci biir ndox mi. Nañ ñu ci dimbali, ndox mi jóg fi. Ñi nga xam ne moom lañ teg Touba jàppale wuñ ñu, parce que dañ fiy ñëw waxi kese. Ndox mu mel nii nga indi fi benn machine pompe, indi fi 100 000 wala nga indi fi 50 000, lan lay jariñ aw askan? Ah, lan lay jariñ aw askan? Waa Touba ca kanam nag ñoo ngi leen di sant, di leen ñaanal, di ñaan sëriñ bi yàgg fi. Waaye nag ñoo ngi leen di soññaat nag ñoom it, machine yi nga xam ne moom la ñuy laaj nañ ñu ko jox ñu volontaire ñun jële fi ndox mi.
Coono bi ñuy dund, waaw, parce que nekk ak ndox insécurité bu mag la, ndax ku ne xam na ne ndox ba mu fiy ñëw fekk na fi loo xamante ne nii bu jaxasoo ak ndox yi, xale yi kenn ku ci ne mënoo téye sa doom, xale yi génn ak donga daara yi ciy xuus, conséquence mën na ci am. Ndax ndox mi bu jàllee gëm naa ne ay feebar lépp mën naa xew ci ndox mi. Waaw, parce que insécurité mi mënta weesu tabax yi nga gis yëpp ndox mi da ko ronu màggal ba fii, kon loolu insécurité la total. Kon nag nan ñu dimbale, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a sonn. Waaw, ñëpp a sonn. Insécurité mënta weesu ndox moo xamante ne nii ba mu fiy ñëw fekk na dese yëpp a ngi ci kër yi, yii ñi ngi ci mbedd mi, fan jógee Àndaale ay dese ñëw ba fii, fekk fii li fi nekk, ñu jaxasoo lépp, jaxasoo ci ndox mi. Ndox mi loo xalaat mi ngi ci. Yoo loo xalaat mi ngi ci, yoo yeeg lépp fi nekk. Kon loolu insécurité bu rëy la ci ñun. Tabax yi nga xamante ne nii yëpp a ngi taxaw, ndox mi ronu leen, insécurité mënta gën a kawe loolu. Waaw, te ñun lii la ñu am. Kon nag nañ ñu dimbali ngir Yàlla ci ndox mi, ndax sonn nañ. Waaw, chaque année nga ñëw, ndox moo xam ne chaque année mu ñëw, 2 at yi yëpp mu ñëw indil ñu fitna gu rëy. Loolu dafa te kenn gisuñu kenn. Bu fekkoon ne loo xamante ne nii sax taw bi kese la, du am jafe-jafe, ndax mësta taw ñu am problème.
Mais ndox mu salte mi, est-ce que indiwut ay feebar?
Ay feebar yu rëy lay indi, ndax kenn ku ne xam na ne ndoxum kese rek bu àndut ak dara taxaw fenn, bu yàggee day indi ay yu kenn xamul day ciy juddoo, rawatina nag mu ànd ak ay mbalit, ànd ak leneen luñ mënta wax. Kon nag nan ñu dimbali ci lii, parce que presque kenn mënta liggéey, ndox mi ba fii kenn liggéeyu.
Diggante Kawsara to quartier Maam Jaara, Daaru Xadim, sonn nan ak li ko wër lépp, ndox mi sonal nañu. Waaw, ndax ñun mënatuñoo dem marché, mënatuñoo togg jox sunu njaboot, suñ borom kër yi mënatuñoo liggéey, sonn nan torop torop torop. Ndox mi feebar bim ñu nar a di xar, chaque jour dinañ ci xëy suba ba ngoon di ci xuus, bu ñu xuus dina paase suñ biir yi, sonal ñu torop. Kon nag lii xan xamul fun la jëm ak ñun. Sun lal yi, sun bagage yi, kenn kenn ku sa nekk amati lu baax amatu fa, ñëpp yàqu nan, dugub yi yàqu nan, kenn ku ne la nga doon dunde sax yàqu na, ndax magasin yëpp fees na. Sonn nan torop torop torop. Root mi ak ci biir ndox mi, ndox mu bon mii ci lan mu joon, buñ ubbee robinet yi mooy xeeñ xeeñ xunn xunn, nekk tooy yi moo ne ci ndox mi.
Boole ci nag ñu gën a amatiwaat beneen problème, muy xamante ni ñàkkum ndox ci dëkk bi, xamante ni yow yëpp dal suñ kaw, te ñun sonn nan, jaaxle nanu. Lillaay war a soole nañ ñu dimbale. Ndox mi nag fa muy jógee ñun xam nañ ko bu baax a baax. Boo jëmee yoon daaru station Oroxi ba jëm ñaari pono, boo rombee daare Baye Ndiaye, foofa lay canal batte. Bu dikkee duy fi ñu naan guy cëmboo ba mu fees, jàll pencum Ngiraaneen, duy ko ba mu fees, dikk marché Ngiraaneen, duy ko, daal di ñëw guy siyaare. Ñaari yoon lay def, benn ba jaar ne jaar Daaru Xaddim, benn ba wut si carte Maam Jaara. Ndox mi dara joxuñu ko lu dul ñoom ñoo koy pompe ci biir dëkk ba muy ñëw fii. Kese la, ñoom ñoo koy pompe muy ñëw ci biir dëkk, muy ñëw fii suñ koñ bi. 2 at yii nag, 2 at yi kese lañ ci nekk, 2 at yi. Léegi nag benn dina am, danañuy taxaw walluñu ci lii, wala ñun ndaw ñi, kenn ku ne xam ne deretu ndaw bu yëngoo ne mewel, dañ ñuy wallu ci nii wala ñu jéemal suñ bopp li nu mën. Ndax wax ji, wax dëgg fa Yàlla, li mënoo jël ay nit defal leen lu baax ba pare lor ay doomu aadama, loolu mënta nekk. Dañoo am ñuñ jariñ, lor ay doomu aadama, sonn nañ, jaaxle nañ, te lii ñu nekk ñoom rek ñoo ñu ko teg. Diggante bi fi chantier amee daaw ak ren, moom kese moo fi am.
Ndox mi lañ bëgg ku ñu ko fi jëlee ci nii mbaa ci naa, mbaa niñ def ba nga xam ne maanaam moom lañ def ba mu ñëw fii, ñu defaat ko ñun ba mu génn. Ndax ñi ko fi dugal dàq ñu ne ñu nañ ko def, dañ koo jëlee ci kër sëriñ si, dugal ñu ko suñ kër yi ñun suñ bopp. Nañ ko wax te dee nit ba dëgg dee su ko nës nësal, dañ koy wax muy dem. Bu fekkente ne maanaam ñoom mënuñu koo diggéenewaat fii ñu ko dugaloon, ñun dinañ wut fexe lu ko fi génnewaat, dugalaat ko fa mu jóge woon. Ndax ndox mi fa mu jóge woon ba ñëw fii, boo fa demee day mel ni comme musu ndox musu faa jaar. Te dañ ko faa jaarale mu jàll suñ koñ bii. Boo demee Ngiraane nga kalaale doon génne, boo fa demee fi mu nekk nii mi ngi mel ni comme am noor, ndox musu faa laal lay nirool. Kon nañ ñu gën a laat ndox mii fi nekk nii, fañ ko jaarale mu génn fa, nañ ko fa génnee. Naa fekk nag rombut fekk dem ba quartier fële Touba Tawfekh fee, ñu branché fay raakol naan dañ koy yóbbuwaat fële ca kamb ya pour di ko fa chargé ci kër jàmbur. Borom kër ya bañ, dañuy bañ, ñoo ko tey bu leen neexee. Mënoo chargé kër jàmbur ba mu fees ngay génnewaat ci kër jàmbur di chargé waat yeneen kër. Loolu du dëgg, du yoon. Nañ ko génne yóbbu ko ca canal ba. Li ko yóbbu foofu, yóbbu na raakol yi ca canal ba, way laa ñun ñu jox ñu raakol yi, ñu branché ko yóbbu ko ca canal ba mu jeex. Nun danoo sonn, damm tay, nañ bàyyi ni gën yi des nësal. Fii ak 2 fan ñett buñ ci jógutu yoon, dinañ jóg suñu yoon yóbbu ba police ak gendarmerie nag, ñëpp jóg taxaw jéem a alerté, te xam ne ñun liñ nekk kafuñu ci, réewuñu ci, dañuy jëli raakol doolaat ko fa ndox moo jógee woon.
Li fi am ci ay dégâts bëri na. Première dégâts mënut a weesu buñ feebaree mënuñoo dem hôpital Touba ci kanam bi, mënuñu joo dem. Guddi yooyu yii boo nee nii yooyu day fees dell. Ana service de domine? Ana Abdou Lahad Ka de maire de Touba? Ana Touba ci kanam? Ana maire bi? Encore une fois ñun dañoo sonn. Sonn mënut a weesu mooy booy xëy di xuus ci ndox, foos yi màbbu na, ndoxi foos yi tàggaloo na, canal yi mënatuñoo root, robinet yi, forage bi bu tàkkee ndox mi lay xel, ndox mi lay xelli. Léegi nag ñun ñoo ngi dox, ay gone lañ waaye ñoo ngi dox. Dem nañ ba lu toll ci fële bopp tëli, sapeur tàllal na fa raakol yi. Waa dëkk boobu bañ nan, même bu doon ñun waa Kawsara man damay bañ.
Bu ñu amuloon ndox, ñu bëgg évacuer ndox mu ñëw fi, dañuy bañ. Pour l'instant ñu évacuer ndox mi pour mu dem, nañ ko évacuer mu dem Ngalamu. Ñun nañ ñu jox racole, ñu bàyyi suñu liggéey. Depuis longtemps ni ñun liggéeyuñ. Liggéey mën ta weesu liggéey, da ngay liggéey ci jàmm. Mënuñoo xëy, bu ñuy xëy daanaka bu ñuy dugg, ñii ceeb la ñuy, ñii sombi la ñuy lekk. Ñun soxlawuñu ay 200 000. Ñoo ngi xëy di lekk, di dund, di am. Buñ liggéeyee danañ am xaalis, danañ joxe dépense. Léegi nag ginnaaw liggéeyatuñ, ndox mi mooñ dee liggéey. Soxlawuñ dépense, soxlawuñu ay 200 000. Xam lan lañ bëgg? Ñu évacuer ndox mi mu jóge fi. Population bépp loolu lañ wax. Ndox mi na fi jóge. Ñun tasaaroo nañ, am na ñoo xam depuis Magal Tuubaa ba léegi buñ dajewaatee fii lañ. Te dañ daan xëy di nuyoo, di bokkante saret, di bokkante oto, di xëyandoo, di wàccandoo. Pour l'instant kenn mënatul a gis sa morom ndax ndox mi. Ñenn ñi ñoo ngi ay miiru Sëñ Cheikh Dar Rahman, ñii ñoo ngi ay pëfti, ñii ñoo ngi ay ndokku. Koñ bi tasaaroo na. Ci kaw terrasse lañ dëkk. Terrasse yi amatul en sécurité. Boo dëggee, boo dóoree sa tànk ci koro bi sax, da ngay xam ne koro bi dafa am ndox. Pour lan loolu? État bu Sénégal, Ousmane Sonko ak président Diomaye, ñun ñoo ngi leen di ñaan ngeen indil ñu ay racole, ñu évacuer ndox mi. Cheikh Thioro, ñun ñoo moom bu fi ñëwee tamit defaluñu dara. Sëñ Cheikh Thioro defaluñu dara. Ndax xam nga dégg Dakar, ñun ñoo ko ëpp, ñoo ko njëkk am ndox. Yóbbul nañ leen ay pompe, ñoo ngi évacuer ndox muy dem. Ñun amuñu benn pompe bu ñu mën a dégager ndox mi. Ay pompe ay 3000 francs nga joy sol essence, moteur bi 3 heures de temps lay daw kuule. Bu laalee ndox, boo ko xëccee du tàkk. Suñ mbagg yi dañoo xëcc ba li ma gën a métti nag mooy feebar mooy yooyu. Ñun sono yooyu sonal nañu, sëñ bi.
Ñun nag li nga xam ne mooy suñu devoir mooy ñu ñaxtu, wax li nga xam ne maanaam mooy li ñu metti. Jéebaane nañ ko kem kuñ ko war a jéebaane ak fu ñu war a dem ak fu ñu war a wax, wax nañ fa. Wande furaas na xëdën, dara nekkul loo xam ne dafa jël njëriñ, loo xam day dalal xel ne kii kat jox nañ ko gëdam, kii naw nañu ko. Loolu nag dañoo metti lool. Loolu nag ñuy xam ne dafa mel ni tosatu, dafa mel ni état bi yegguñu wegguñu. La ko ñor mu nga ca ña ko ñamu weg ak ñamu ñor rek na leen. Waane nangami quartier loo xam ne maanaam ab zone la spéciale, ñëpp gën seen kër lu mat 10 quartier, loolu ñaaw na. Nangami junniy nit mënatu ñoo dégg seeni kër, mënatu ñoo lekk, mënatu ñoo naan ndax xel bu daladi. Ñi fi des barkes néew ñoo gën ci insécurité ñi dem. Kër yu bari man waa kitam ndox yu fii ñi nga xam nekk ndox mu tilim yi, feebar yi ak insécurité bi nga naan bâtiment yu bari dëgëratuñu. Même booy dox ci mbedd sax yaa ngi ci xottu gerte, ndaxte tout le moment maanaam mën ngaa dugg ci mpax mbaa boog bâtiment mën a daanu sa kaw. Vraiment ak lu nekk mu ngi ci biir ndox mi. Vraiment daal ñu ngi woote walu, ay yeew lépp nga ci bind ci ndax daal lépp nga ci biir ndox mi. Ñu ngi woote walu daal ne vraiment daal lii nii jóg na, jot na président def ci taxawaay wantam ki nga xam ne moom la dénk dëkk bi, ndax Touba daam na bindo mooy si Mountakha. Dégg nañu, ñu ngi koy jooytuwaat te di ko waxte suñu kaddu, di ko jox suñu kaddu ne wax dëgg Yàlla ñun waa zone bii nii juróomi quartier yi wax dëgg ñëpp a loru, ñëpp a loru.
Jokko ñaan ki nga xam ne moo jiital jëwriñ, moo jiital jëwriñ muy Ousmane Sonko ba mu soxlaa réew mi politique 10 fan baa ca la yem. Bu ba joxoñoon bant bee saa waxi démb mooy saa wax bu joxoñoon bant bee ñu ànd ak moom. Kon ngir Yàlla nañu geesu, nañu geesu. Gannaaw moom la bëgg defal nañ ko, nañu dimbali ci Yàlla ci liñ bëgg. Suñ bëgg-bëgg mooy ndox mi. Ñun mbind mi ñuy bind ay xaalis ak ay ceeb ak yooyu concerné wuñu. Li ñu concerné mooy ndox mi génn génn ba suñu njaboot ma dellusiwaat ci kër yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.